Man de ma ko gisee tegewut ci xam-xam de. Comme li ma leen waxoon rek, dafa teg règle boppam yoo xam ne nii Yàlla yoonam nekku ci.
Maanaam ndogalu Yàlla dañ koy yemale fii si ñii, wala ñu ne Yàlla mënul lii. Bu ñu nee diw Yàlla mayu ko, dafa mel ni ñun dañu ni Yàlla mënul lii wala Yàlla mayam eggul fii. Léegi bu dee da ngeen ko bëgg a yaatal ba ñëpp jot si, léegi naka la ñu xamee ni kii Yàlla moo ko may ak kii wax koo xam ne dañ koy topp mais seytaane la topp? Foog ñu topp ñi Yàlla yónni, ñooñu la Yàlla may, parce que ñooñu la Yàlla yónni, ñoom la ñu topp. Bu fekkee dañu bëgg wax ne may Yàlla dafa yaatu, ku ñooñu topp ko, dañuy topp ku réer. Donc laaj bi mooy naka la ñu xamee ni kii Yàlla may na ko ba ñu koy topp, fekk ñun duñ si demee si njot ak yaakaar, parce que li gën a bëri si ñun nag yaakaar ak njot lañu am. Yawmal xiyaam la mbiri di leere dëgg-dëgg. Donc sama laaj bi kii tontu ko, te xamoon naan aussi du ko tontu.
Yow, Alxuraan tontu na la bu yàgg te yëgo: wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawaahu wa kaana amruhu furuta.
Tekki loolu.
Mbokk mi, Baal leen ma ngir Yàlla, baal leen ma s'il vous plaît, ngir Yàlla.
léegi tekki loolu, bu fekkee loolu mooy.
Su fekkee da ngeen a bëgg jox xalante bi, ça va pas passer, on va pas se comprendre. Kenn ku nekk ci ñun am na lu mu bëgg a wax, kenn ku nekk ci ñun am na lu koy trotter dans l'esprit bu mu ko lu mu ko bëgg a wax, mais muy def violence ci boppam pour garder loolu, pour may ñaar ñiy waxtaan ñu mën a exprimer wu. Yéen sufiyanke yi, faites confiance à Khalilou Rahman. Yéen salafistes yi, faites confiance à Muslim, que ne li ngeen soxla dana ko indi, incha Allah. Et buñ demee ba daaneel ñoom ñaar, ku bëgg a indi commentaire mu indi ko. Sëñ Muslim, daaneel nga wala li nga bëggoon a wax?
Daaneel naa ba léegi, laaj bi mi ngi fii.
Merci beaucoup. Khalilou Rahman, Muslim nee na laajam bi tontu woo ko parce que Yàlla nit mën naa am loo xamante ne nii dafay nekk lu nit ñi foog ne mayu Yàlla la, fekk mbiru seytaane la, te loolu du ñu leer tànk demuñu ci dajewuñu yowmal qiyaam. Du li gën a wóor ñu topp ki nga xamante ne moom la Yàlla yónni képp, ndax kooku rek moo am assurance bu jugee ci Yàlla, waaye keneen ku dul moom amul assurance bu jugee ci Yàlla. Xëy na dafa mel ni argument yi ngay di convaincre ko, xaw ma lan nga ci yokkaat. Sëñ Muslim, nga baal ñu rek ngir Yàlla, nga garder micro bi fermé jusqu'à ce que Khalilou Rahman.
Waaw kay. Léegi boo ngeen déggee lim fi wax, man de ma ko gisee tegewut ci xam-xam de. Comme li ma leen waxoon rek, dafa teg règle boppam yoo xam ne nii Yàlla yoonam nekku ci. Mooy moom dafa am ay njortam di sikki sàkka ndax ki ñuy war a topp, ndax seytaane ko may wala yëfi Yàlla la yor. Ma ne ko daa am nuñ koy xamee. Léegi dama koy indiwaat ci suñ njàngalay sëriñ: man araadal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Ku bëgg a egg ci Yàlla, na nga ngoy ci sunna si yonent bi. Nan nga koy defee? Bi an yulaazima muti'an laa yamil. Da ngay topp koo xam ne nii du jeng fi zahirin wa batinin hani sabil. Kooku nu mu lay def? Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil haada. Dama koo tegal ay critères. Critères yi mooy ki ñuy topp dañ koy natt ci xam-xam, natt ko ci ragal Yàlla, natt ko ci maandu, natt ko ci jaamu Yàlla. Te lii mooy li nga xam ne mooy buntu wilaaya. Xanaa yéen ala inna awliya Allah xawma lan la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, inna awliya Allah humul muttaquuna aw kama xaala Allahu. Ñu natt ko ci ragal Yàlla googu. Buñ ko ci nattee, kenn mënta jël décision à 100% ne lii ma nekk mooy dëgg. Wallahi, njullit gii nga nekk ba du seen nit génn ci, du da ngaa jël sax, da ngaa gëm. Léegi nag gëm gi daa war a tege ci ay base, moo tax ñu lay jox ay dalil. Dalil yi bu dee ci yónnent, comme critères yi limal naa la ko: yónnent du wor, yónnent du fen, yónnent du nëbb dëgg. Bu dee ci nitu Yàlla tamit dañ koy xam, mu teg tànkam ci shariha ak ci xaqiqa, teg tànkam ci jaamu Yàlla, teg tànkam ci bàyyi lu bon. Léegi loolu, critères yooyu bu appliqué woo, li ngay def mooy topp. Ay jinne may na léegi ay nit, déedéet, dafa am yow logique bu ñu la suivre loo yow muy topp, mooy li ngay topp am nga ci lu la leer naññ. Ki la topp, ki jinne ji, moo xam jinne ko muy, moo xam jinne muy, lan la lay digal, nañ dem xool ko ci Alxuraan. Lan la lay tere, nañ dem xool ko ci Alxuraan. Lii lañ la def loo yow, sa yoon nekkul ci ki ko maye, ki ko mayut. Yow da ngay dugg ci beneen domaine. C'est que loolu mooy problème sa waay. Léegi Yàlla may na ak Yàlla mayut, yow loolu sa yoon nekku ci de, ndax yow lan nga ko toppee?
Ñu ne ah, ñun de dañ koo topp ci mu ñuy digal lu baax, di ñu tere lu bon, ñuy tudd Yàlla, di jaamu Yàlla, bàyyi lu bon. Dégg nga? Ñu ne ah, kon lii mooy règlement yi. Règlement yi ndax ma ngi ci Alxuraan ak sunna? Ñu ne waaw. C'est que nit ki li mu war a laaj mooy li ma nekk man, mais yow yaa ngi dugg ci domaine keneen. Léegi laaj bi nag, boo ko retourné woon moom, comme que li mu ko tontu doyu ko, Muslim, nan la ñuy xamee ku Yàlla may ak ku seytaane may? Parce que faaw ñu am kuñ topp. Yonent bi annoncé, damay jox ab xadis. Yonent bi nee na: inna Allaha yab'asu li hazihi l umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Sag bopp 100 at, Yàlla day yebal kuy yeesal si diine ji. Muslim, nan nga mën a xamee ndax ne Freedom mooy yeesal si diine ji, wala Cheikh Baye Niass mooy yeesal si diine ji, wala seytaane moo leen yónni? Munoo yem rek ci di laaj. Comme que yonent bi annoncé na, kon koy loolu sunna la. Ñaara mën am nga weddi yonent bi ne kenn du ñëw di yeesal si diine, bu boobaa kon génn nga ci diine ji. Wala nga nangu ne yonent bi li mu wax dëgg la. Il faut kon ñu wan la critères yi ñuy seetee kooka. Man nag critères yi wax naa la ko, mooy nit ki dañ koy natt ci xam-xam, natt ko ci ragal Yàlla, natt ko ci jaamu Yàlla. Bu critères yooyu dajee, comme ni xattaada def nii ne las naa nashuku anal xasana minhum, mu boole ko ci. Moom nekku fa naan lii dalil bi la, moom dafa natt kooku bi critères doy, mu ne sikki sàkk wuñ ci. Waxul ne lii mooy xat xan de, ñoom sikki sàkk wuñ ci lañ wax. Léegi ginnaaw jox naa la loolu doyu la, léegi lii ma waxal yonent bi tam wax ko, nan lañ koy xamee ne kii la Yàlla yónni mu yeesal si diine ji, wala kii seytaane ko yónni? Na ma tontu nag sëñ bi, maa ngi dem yem foofu.
Jërëjëf. Léegi sëñ Muslim, dégg nga sëñ Xalil li mu indiwaat ci sa objection bi. En grosso modo déggal nga ko sa bopp, yokkal na la ci benn question, te am na ci droit, comme yow ni nga amee droit poser ko question, mu am obligation tontu sa question, moo xam nu mu koy tontoo. Waaye moom tamit am na droit poser la question, nga am obligation tontu ko. Ni nga koy tontoo, loolu yow la engagé après, te am nga ci plein droit. Léegi allez-y ci li mu wax, incha Allah. Maa ngi ñaan ñëpp ñu garder seen micro fermé ba Muslim daaneel.
Macha Allah, déglu naa ko bu baax. Ba léegi tamit tontuwul sama laaj bi. Léegi moom nee na ma léegi comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na 100 at yu nekk Yàlla dina yénni koo xam ne day beesal diine bi. Léegi kii ñëw 100 at daf naan Yonent bi nee na, Yàlla nee na, mu yem si, mu bon moom si boppam, mu bañ ñu indil dara si diine bi. Yonent bi waxul ni Yàlla day yónni koo xam ni day indi diine, day beesal. Luy bees fii la nekkoon, li fi nekkoon la nit ñi bàyyi ko woon ko gannaaw, mu ñëwaat fàttali leen ko ni leen Yàlla nee na lii, Yonent bi nee na, point, mu yem si. Kooku la ñu topp, maanaam duñ ko topp, dañuy topp li mu wax, li Yonent bi wax. Fi mu nekk nii léegi nee nga ni ñuy xamee ni kii mooy nit ku baax wala kii la Yàlla may, mooy koo xam ne dafa jug di ñu digal li Yàlla wax, di jëfe lu mel noonu. Léegi nan la ñuy xamee moom bu weetee ak moom kes ak Yàlla, lan mooy pas-pasam ak lan la? Ndax jinne lay jaamu wala Yàlla lay jaamu? Ndax mbooloo mi ko topp moom Yàlla la si wut wala wutu si Yàlla? Lim ñu digal nii, est-ce que loolu la Yàlla digle ak yenent bi? Su wutee ak yenent bi ak li Yàlla digle, ñu teg ko fële. Léegi man nan la ñu ñi Yàlla may mooy yonent yi. Donc nañu topp yonent yi, ñu topp lu ñu digle, ñu topp seen njàngale, ñu yem si. Bu ñu dajee yawmal xiyaam ak suñu borom, dañu am lay si kanamu Yàlla, parce que li Yàlla ak yenent bi joxe, loolu kese la ñu topp. Léegi bu ñu toppee keneen koo xam ni daf ñu indi leneen loo xam ni dafa juyoo ak Yàlla ak yenent bi, loolu bu ñu demee duñ ci am lay, parce que Yàlla yónniwul ñooñu. Léegi nag bu fekkee ñun dañu bëgg yem suñu xel ak fanatisme naan Yàlla may na ko, Yàlla dafa maye, diw lu mu la wax noonu la. Léegi est-ce que ñun lan la ñu amee preuve que ni Yàlla may na ko? Yow man xiyam lay leere. Léegi lan moo tax du ñu jël li Yàlla wax ak yenent bi, ñu topp loolu kese? Mooy li ma lay tontu que ni ñaar li nga wax que ni naka la ñu xamee ni kii moo ñëw pour beesal diine bi, loolu du bi nekk benn nit. Képp koo xam da nga jóg fekk diine mu ràpp, nga dekkal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dekkal Alxuraan ak sunna, kaay leen ñu topp Yàlla ak yenent bi, lii la Yàlla wax, lii la yenent bi wax, point. Indiwoo dara loo xam ne si yow la jëm, mais kooku dañuy topp Yàlla, topp yenent bi. Am na ko fi sànq, lan moo tax ngeen topp docteur Lo? Topp ñu docteur Lo, li mun Yàlla nee na, yent bi nee na, moom la ñu topp. Man xaw ma ko, xaw ma këram, xaw ma fu mu dëkk. Dafa naan Yàlla nee na, yent bi nee na, ma jël. Keneen ni Yàlla nee na, yent bi nee na, ma jël. Loolu laa si am. Comme jullit bi nekk Màkka wala Inde wax ne Yàlla nee na, yent bi nee na, ma jël, moo si yem. Bu beneen Indien génnee ni Yàlla nee na, yent bi nee na, damay jël, noonu laa koy toppee.
Léegi man topp ma koo xam ni dama naan kii amaan na Yàlla may na ko, bu waxee lii dëgg la naa ko topp, déedéet. Kon naka la ñuy def mooy li mu lay tontu mooy bu dee amuñu sikk, amuñu yaqiin ci ni kii Yàlla may na ko, xamuñu bu wéetee lan mooy pas-pasam ak lan lay def, kon nañu topp ki Yàlla yónni. Kooku moom ñu ñëpp leer nañu yaqiin que ni Yàlla may na ko, ndax Yàlla moo ko seede. Yàlla may na ko, yónni na ko, baaxal na ko. Am nañu garantie yeneen Yàlla moo leen baaxal, loolu amuñu sikk sàkk. Mais mënuñu garantie ni kii Yàlla baaxal na ko, parce que kenn ku nekk dafa am ñaari jëf. Nit ki dafa am lu muy jëf bu feeñee ak bu wéetee ak Yàlla kese li muy jëf, te jëf boobu moo gën a dangereux. Xamuñu kenn ku nekk bu wéetee ak Yàlla kenn xamul lu muy def. Naka la ñu attee jëf boobu si nit? Naka la ñuy waxee diw nitu Yàlla la te xamuñu bu wéetee moom ak Yàlla lan lay def? Ndax Yàlla lay jaam wala seetaan mbooloo bi Yàlla moo tax mu am ko, wala mbooloo seytaane la?
Non, sëñ bi yow foog ñu dagg la, xam nga ñu dagg la parce que question bi ngay laaj nii.
Xaaral, xaaral, foofu laay daanelee. Incha Allah ñu ñëw système bi parce que bëggul kii bi nekk man ak moom kese, après mu continue. Man daal li ma doon laaj mooy, te yow yaa indi débat bi, mooy naka la ñu xamee ni kii Yàlla may nañ ko ba mën ko topp. Donc bu fekkee ne dañ ci sikki sàkk, ñu bañ ko topp, ñu topp Yàlla, topp yonent bi. Bu ñu nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu topp loolu. Ki ñu toppaloo Yàlla ak yonent bi, bu xëyee suba jaar nee, dañ koy bàyyi foofu, ñu topp li mu doon wax. Am na ñoo xam ne tey bu seen sëriñ génnoon si islam dañ ciy génn. Am na ñoo xam ne bu seen sëriñ, am nañu ko taxaw fii ni sama sëriñ soxoon ma bàyyi julli, bàyyi woor, dama koy bàyyi. Kooku sëriñ bi la topp wala Yàlla la topp? Léegi bu fekkee ni nit ki dalay toppaloo Yàlla ak yonent bi, bu xëyee suba bàyyi loolu, da nga naan kii seytaane moo ko jàpp, dafa bew wala dafa réer wala dafa alku, mais yoon bi ma nekkoon si laay nekk. Loolu mooy topp Yàlla ak topp yonent bi. Mais am na ñoo xam dañ naan sëriñ bi bu xëyoon won gannaaw lii, dama koy won gannaaw. Kooku toppul Yàlla ak yonent bi, sëriñ bi lay topp. Donc du ñu xamee ni kii Yàlla may na ko si sa fanatisme, dañ koy xamee, dañuy jaakaar ni kii Yàlla may na ko, mi ñu digal Yàlla nee na, yonent bi nee na, point, mu yem si. Bu ñu nee Yàlla nee na, yonent bi nee na nangam, ñun dañ koy, bu ñu ko xisee ne suba mu jàdd, ñun li Yàlla yéen nee na, yonent bi nee na, loolu la ñu def. Loolu mooy topp koo xam ne da lay toppaloo Yàlla. Amaa topp koo xam ni moom yow da nga gis ni Yàlla may na ko, nga jël ay dara jox ko, jël ay maqaama yoo xam ni sa xalaat lu sa ye, maanaam yow yaa ko njottal loolu, nga jox ko ko ni lii la am. Te yow mal xiyaam bu ñu dajee xamuñu bu carte gi leeree lan mooy xew, xamuñu ko. Léegi nag ëllëg si biir moom bu xëyee weddi, nga ni da ngay weddi, bu la teggee yoon da ngay tegg yoon, parce que yow kooku ngay topp. Bokkul ak koo xam ne day topp Yàlla, topp yonent bi. Sëriñ bi koy digal julli ak woor, bu sëriñ bi bàyyee julli, moom day continuer julli, continuer woor. Donc loolu mooy différence bi. Loolu mooy différence topp kuy topp Yàlla ak topp koo xam ni da nga yaakaar ni dafa baax nga koy topp. Parce que da nga naan kii lu tax mu bàyyi lii, masalan lu tax mu tere ma julli, dama koy topp parce que kii tegu ko si caaxaan. Te mën na ko teg si caaxaan parce que Yàlla yónniwu ko, mën na réer. Nit ki dina nekk si yoon bu baax ba dernière minute mu jàdd jël beneen yoon. Loolu kenn amu si maqaama. Jaamu Yàlla yépp si yem, lu dul ko Yàlla musal si loolu. Aywa, asalaamaaleykum.
Jërëjëf, j'espère que sëñ Khalil Rahman dégg na li nga wax et dégg na itam réponse bi nga ko jox. Ndax réponse bi satisfaire na ko wala satisfaire ko, loolu après moom dina ci tontu incha Allah. Léegi sëñ Khalil Rahman, xam naa ñaari prise de parole moo leen def yi ñaar, parce que bu fekkee tour de rond point bi ngeen nar a def, dafa mel ni mën ngeen fee fanaan, je serai pas d'accord. Boo jëlee dinaa ko joxaat. Et suñu paree dinaa leen poser yéen ñaar kenn ku nekk ay question en tant que modérateur. Et suñu paree, bu fekkee am ngeen beneen point ñu jàll ci, wala bu dee yow am nga yeneen question wala moom mu am yeneen question yu mu lay poser yu bokkut ak bi. Allez-y.
Waaw, ma boo déggee li fi wax, li ma doon bañal moom la fi wax, ndax dama ne ko nit ki dafa am nuñ koy nattee ba xam ne fees na place bi, mooy dañ ko natt ci ragal Yàlla, natt ko ci jëfe ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Moom mu ne loolu satisfaire ko. Bi ma ko laajee question bi, dane bu ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga topp ko, su ne la bàyyil julli, nga bàyyi ko fële, topp li Yàlla wax. Kon kay moom critères yi ma tegoon moom la appliqué. Xanaa da koo bañ kay, am fu mu ko bëgg a yóbbu ak fu mu ko bëggut a yóbbu. C'est que nit ki il faut ngay xalaat. Liñ la wax dafa leer, daa am ku ñuy topp, daa am critères yi ñu koy toppee. Yow critères yooyu tey yaa ko appliqué, te pourtant da nga ko doon weddi, ndax yow appliqué nga ba xam ne yow ku la wax lii. Léegi yow problème bi ngay wax mooy ku ne la Yàlla nee na ak yonent bi nee na, kooku ngay topp. Léegi nag Li ñu war a lijjanti mooy lan mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Est-ce que nit bu la waxee Yàlla nee na, yonent bi nee na, lim la wax Yàllaa ko wax wala yonent bee ko wax? Bu doon xam nga ko ni mu ko xamee kay, lan ngay demee mu naan la Yàlla nee na? Kon daa am loo xamut, yaakaar ne moom xam na ko. Li docteur Lo di wax xamoo ko woon, nga jàpp ne li mu wax Yàllaa ko wax parce que amoo xam-xamu gëm gëstu ji ko. D'accord nga loolu wala d'accord loolu? Léegi man damaa gëm ne li docteur Lo di wax du waxi Yàlla, waxi seytaane la. Par exemple, ngeen baal ma ci kàddu gi sax, bëggu mën a employé loolu, mais keneen bokk. Damaa gëm ne par exemple li ay ni bil ay ni mii di wax waxu seytaane la. Yow nga gëm ne waxu Yàlla, waxu yonent bi la. Nan lañ koy xamee? Nañ dellu ci xam-xam. Maam, point yi nga souligné, il faut ma woola ci. Bu ko defee ñu xam nag kan moo topp Yàlla, kan moo topp yonent. Léegi damay dugalaat yeneen xadis. Yonent bi moo ne ci Sahihu Muslim 1851: man xalaa yadan min taaxatin laqiya laaha yawmal qiyaamati laa xujjata lahu. Ku bàyyi toppaate, déglu leen de, man xalaa, ku nocc, yadan, sa loxo, min taaxatin, ci topp Yàlla, laqiya laaha, da nga dajeek Yàlla, yawmal qiyaamati laa xujjata lahu, doo am lay. Comme que yow nee nga ku toppul yonent bi, maanaam yomal xiyaamee ñeneen ñi amuñ ci garantie, duñ ci amul lay. Yonent bi nag moom moo ne ku fi bàyyi bañ a toppaate, bu yomal xiyaamee doo amul lay. Yow li nga wax contraire bi la yonent bi wax. Maa ngi lay laaj nga lijjantil ma ko yow, ndax yonent bi la ñu topp waxam wala yow sa wax la ñu topp? Jox naa la xadis de, Sahihu Muslim 1851. Yemuma foofu. Yonent bi nee na: uusikum bi taqwallahi, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, wa sama'i, ak dégg ndigal, wa taati, ak topp ndigal. Ndax yonent bi la ñuy topp? Mu ne wa in ta'ammara alaykum abdun, ak donte ab jaama leen jiite. Ndax jaam boobu seytaane koy wax comme yow ni ngay wax? Yaa ngi dugg nag ci ay ñaaw njort yu bon, mooy li la Yàlla tere, ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Yow nga ne bu wéetee lan lay def? Kon kay yow weddi nga Yàlla. Yàlla nee na wattandikul di njort. Nga naan waa ji bu wéetee lu muy def, lu ci sa yoon, ku la ko lijjanti? Loolu mbirum Yàlla la di. Yonent baa ngi nii, nit bu dikkee ne ashhadu an laa ilaha illallah, donte naafiq la, lu mu ko mënal? Yow nag léegi yow romb nga yonent bi, yow yaa lijjanti ku wéet la muy def ak lu mu du def. C'est que yow musiba dëgg maanaam ci ngay wax te comprendre ko. Yaa ngi defe ne ci logique nga ne, mais ci musiba ak weddi Yàlla ci nga ne. Mooy Yàlla dafa am fu mu la yamloo, yow nga ne da nga jéggi barrière boobu di xool waa ji bu wéetee lu muy def ak lu mu du def. Te yonent bi ñoom ñu tere ko. Boo demee ci hadis Buxaari, waaye damay fàtte numéro bi sax. Hadis boobu Zul Xuwaysira ñëw naan yonent bi maandul, biñ na ko rey ko, dana ko ñëwuñ, mu ne leen déedéet, du ma ko rey, mën naa am ma ngi julli. Ñu ne ko mën naa am naafiq la, ma ngi julli, mais naafiq la. Mu ne yónni wuñ ma pour may àttali ne ci biir xol yi ak li ne ci biir nit ñi. 4351 ya, yaakaar naa hadis bi Saxiixu Buxaari mooy xadis Zul Xuwaysira rek bi mu dikkee ne ko yonent bi ittaqilaa wala ihdil, maandul. Léegi yonent bi ci boppam nit ñëw na ne ko maandul, gaa yi na ko rey ko, mu ne ko du ma ko rey. Ñu ne ko mën naa am naafiq la, donte mu ngi julli. Mu ne waaye atteloo wuñ ma li ne ci biir. Yow nga ne par force di nga xool li ne ci biir. Léegi yow sunna san ngay dund, il faut nga xoolaat sa bopp. Yaa ngi yaakaar ne yaa ngi wax loo xam-xam, fekk yow ngay weddi yonent bi te yëgoo ko, parce que daa am fu ñu la yemloo. Yow nga ne par force di nga dem luññitu ba xool ne kii bu wéetee lii lay def. Yow loolu noo ko mën a xamee? Il faut nga jël place Yàlla rek. Fi la Yàlla yemloo, boo fi yemut, par force da ngay doxee ak kiñaan, di doxee ak ñàkk xam, di doxee. Léegi laaj naa la ñaari laaj. Yonent bi nee na ku dee te toppuwut, xadis ba yemut foofu de. Yonent bi nee na ku dee te jaayante woo kenn, yow deewoo ci lislaam, ci jaahiliya nga dee. Man maata walay sa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahiliyatan. Saxiixu Muslim 1851. Bëgg naa nga tontu ma ci, wax ma yow kan nga jaayanteel, wala da ngaa bëgg a dee ci jaahil. Man nag am na ku ma jaayanteel, boo ma ko laajee ma wax la ko. Il faut nga yow yaa nañu dellu ci Yàlla ak yonent bi de. Moo tax ma ne lii la yonent bi wax, nee na ku dee te jaayante woo kenn, yow ci jaahil nga dee. Yonent bi dénkaan yi ñu topp, yow kan nga topp? Te yonent bi nee na aussi ku maa ngi leen di dénk bi taqwallaahi wa samhi, ak dégg, wa taaxati, ak topp, wa in ta'ammara alaykum abdun. Ba pare ne képp ku dee te jaayante woo, ci jaahil nga dee. Maa ngi lay xaar nga tontu ma ci yii nag, parce que man li ma waxoon yow, règlement yi ma waxoon ne moom la ñu war a appliquer, yow moom nga appliquer, da nga koo yëgul. Bismillah, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Muslim. Dégg nga li sëñ Khalilou Rahman wax. Xaw ma ndax danga ciy d'accord wala du la convaincre, waaye am nga droit nga dajji li muy wax yépp. Question yim la laaj itamit am nga droit nga tontu ci ni nga ko bëggee. Moom itamit soo paree, bu fekkee am nga ay question nga jox ko ko. Bii mooy dernière prise de parole pour yéen ñaar. Su ngeen paree am na ay question pour kenn ku nekk ci yéen.
Macha Allah, loolu mooy li gën sax, parce que kii day lëntal te xam naa ne fii ba suba Lu ma leeral da koy lëntal parce que xam naa ko. Xam nga, nee na li ma doon bañ loolu laa def. Man li ma doon su ma taxoon ba léegi foofu laa taxaw. Waxuma la nañu dem lañu wetu nit ki dafa jub wala dafa bon ba ñu koy topp. Dem ni la kon buñ ko topp, nañu topp ki ñu Yàlla garanti, mooy ki Yàlla yónni. Ñun ñëpp xam nañu Yàlla ki mu yónni da ko baaxal. Yàlla ay melokaan yu baax lay def si ñi mu yónni, mu segg leen si biir nit ñi, mu yónni leen. Donc lu tax duñu topp ñooñu, ñu bañ a topp ku ñu xam ne yaakaar nañ ni dafa baax? Dama ni la am na ñoo xam ne fii dañuy taxaw ni bu sama sëriñ tere woon nangam dootuma fa jaar, bu sama sëriñ tere woon julli am waa sëgg sax dootuma ko def, parce que sëriñ bi la topp. Moo tax ma ne léegi est-ce que ñun duñu bàyyi sëriñ yi? Sëriñ yi dañuy topp yenent bi, ñun ak ñoom ñoo war a ànd ñu topp yenent bi. Bu sëriñ bi juuyee ak yenent bi, ñu bàyyi sëriñ bi, ñu topp yenent bi. Man loolu laa la wax. Dama ni la ñi ñu yaakaar ni comme bu nit ne leen ni diw Yàlla yónni nga ni may Yàlla du jeex. Léegi ñun mënuñu am preuve que ni diw Yàlla may na ko wala mayu ko. Li gën a wóor te dal xel mooy ñu topp ku Yàlla yónni. Sëriñ bi mën nañ ko topp mu am mbooloo mu dul jeex, fekk jinne lay jaamu, bu weetee ak Yàlla xamuñu lu muy def. Ki Yàlla tànn nag yónni ko, seede si moom ragal Yàlla ba pare mu ne topp leen ko. Wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen di jub. Mais kooku kay kooku la la Yàlla topp la. Léegi yow boo fi bàyyee kooku, keneen génn, nga yéem dara jam wala martabaam wala si sa fanatisme nga ni kii nit ku baax la, nitu Yàlla la, ah Jibril nee na ko nangam, nga ba dem ba nangu ni wax yu day wàcc si moom def nii, te loolu yow amoo si benn preuve bu jóge si Yàlla, fanatisme kese la. Léegi kooku boo ko toppee mën nga réer, mën na am kuy jinne lay gis yaakaar ni Jibril la. Ban preuve nga si am? Léegi boo toppee ki Yàlla yónni, yow topp nga Yàlla. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Képp ku topp yonent topp nga Yàlla. Loolu koy dafa leer. Buñ la jaayee benn télé bu bees, da nga si fekk notice. Notice bi moo lay wan télé bi noo koy monter, noo koy utiliser. Donc man ak yow fii ba suba du ñu jiboo. Lañ bëtuwuma, wax ma ñu lañ bëtu sëriñ bi lan lay def. Dama ne ñu bañ ko topp parce que amuñu benn garantie. Yàlla yónniwu ko, téere wàccul si moom, dafa war a topp comme ni ñu toppee. Bu juumee dañ koy bàyyi ñu topp sëriñ bi. Bañu ma sëriñ de, mais sëriñ danaan la Yàlla nee na, yent bi nee na, ngeen ànd def, ngeen ànd pratiquer. Su wàccee yoon bi nga continuer, nga xam ni dafa réer. Maanaam bul jàpp ni comme moom martaba la yor, bu wàccee yoon bi loolu ndigal la. Su bàyyee julli am na martaba bi wala dañ ko ko may, da nga naan hee kii si seytaane moo ko jàpp wala dafa réer, da nga koy bàyyi nga continuer nga julli. Loolu mooy topp Yàlla ak yonent bi. Amaa ki ngay topp bu juumee nga ànd ak moom tarxiis, yow toppoo Yàlla kooku nga topp, toppoo yonent bi kooku nga topp. Nañu waxante dëgg. Dëgg nag neexul, mais dañu waxtaan si olof. Nit ki képp koy topp, lu mu def nga def ko, lu mu bàyyi nga bàyyi ko, kooku moom ngay topp. Mais booy topp nit mu lay woon yoon ni la yoon bi nii la, di la joxoñ yoon bi, su jàddee yoon bi yow da ngay topp yoon bi. Loolu mooy topp, loolu mooy topp. Amma yaakaar nit ki dafa baax wala Yàlla may na ko ba nga topp ko, lu mu def noonu la, lu mu la dig, maanaam da nga naan kii du digle loo xam ni jaarul yoon, kii nitu Yàlla la, lu mu def noonu la. Fekk mën na réer bu yàgg, sànku depuis 1960, fekk xamoo ko, fekk yaa ngi koy topp parce que amoo si benn garantie. Déjà Yàlla yónni ko, téere wàccul si moom, bu juumee li koy gàggante amul, Jibril du ko gis, wax yu ñëwul si moom. Yow da nga koy topp ndax fanatisme. Bu réeree day réer yóbbaale la. Saxaaba yi toll woon fi nga xam ni ku taxaw ni leen bàyyi leen julli, duñ ko julli parce que gëm nañ ba pare, parce que gëm-gëm bi dugg na seen xol, xam nañ Yàlla la ñuy jaamu, xam nañ yent bi Yàlla moo ko yónni. Ku murtat si ñoom, ñi si des dañuy continuer nekk si jullit, jëfe seen islam. Amaa nag foog nga dégg li ma la wax. Amaa nit ki da ngay xool sëñ bi nga lëñbatu. See gisoo man duma bëgg débat yow, mooy ni ngay lëntalee. Yow génn nga si diine, li la yent bi tere moom ngay def, mooy lëñbatu. Déedéet, waxuma la damay lëñbatu de, dama ne lee ki ngay topp yaakaar ne mi ngi topp Yàlla ak yenent bi, mën na wàcc yoon bi bu yàgg, nga topp ko fekk bàyyi na yoon bi. Boo toppee Yàlla, topp yenent bi, guddi ak bëccëg ñoo si yem, doo réer, doo juum, doo jaawal yoon, te da nga egg fi nga jëm. Yow munoo jàpp ni ki nga topp mën na saaraan, te mën na saaraan parce que wax yi wàccul si moom. Du def erreur, Yàlla wàccee si moom aay ni ko wàcce nga yoon bi, ñëwaatal. Bu juumee day juum ànd ak yow, bu réeree day réer ànd ak yow, bu sànkoo day sànku ànd ak yow. Loolu la xel yi nangul dégg. Te da ngay dem ba jàpp ni moom du kuy juum, te mën na juum bàyyi yoon bi bu yàgg.
Léegi nag, pour loolu yëpp mu bañ ñu si fekk, ñu topp Yàlla, topp yenent bi. Bu sëriñ bi waxee, Yàlla wax, yenent bi wax. Sëriñ bi bu juumee, ñu nangu ni day juum. Sëriñ bi bu defee erreur, ñu xam ne day def erreur. Mais sëriñ bi du juum, lu mu wax noonu la. Man mii léegi, yow da ngay jàpp sa bopp, yow mi yaa xamul, yow ndongo daara nga, waroo critiquer. Ah, yow sa maqam eggul foofu, fekk sëriñ bi day juum comme nit ñëpp, parce que Yàlla yónni wu ko. Donc man ak yow fii ba suba doo doon sama laaj. Su ma la laajee, da ngay bàyyi laaj bi nga ñëw si leneen. Donc fii ba suba duñu mën a déggoo. Li ma la bëgg a xamal mooy ni ñuy xamee ku baax mooy ñu topp ki baax, mooy ki Yàlla yónni. Képp ku ñëw si jullit ñi, juddu nekk ku baax, di ñu fàttali, parce que ñëpp mënuñu yem alluwa, di ñu fàttali li Yàlla wax, yent bi wax, ñu koy topp, ñuy topp li mu wax. Bu jàddee yoon bi, ñu bàyyi ko foofu, ñu continuer yoon boobu. Mais amaa ñu jàpp ni kii dafa baax, lu mu wax noonu la, fekk mën na jàdd yoon bi bu yàgg, fekk ñu duñ ko xam. Donc loolu moo ñu yóbbee ñu ni Yàlla mooy maye, ñu jàpp ni Yàlla ñëpp lay may, wala kii Yàlla moo ko may, fekk amuñu benn preuve ni Yàlla may nag, amuñu si benn preuve. Yaakaar ak njot lañ ci demee, te loolu mën na sànq nit. Ñaata nit ñooy bëgg yiw fekk duñ ko am, ñu sonn si mbir guddeeg bëccëg, fekk du yiw, parce que xamuñu wala dañu topp koo xam ni saaraan na bu yàgg. Bu ñu toppee Yàlla, topp yenent bi, loolu duñu si fekk. Am na benn laaj boo waxoon, amaan na fàtt naa ko, mais li ma bëggoon mooy ñu ubbi débat bi pour ñëpp, parce que man ak yow fii ba suba duñu jiboo, parce que li may laaj.
Dama ne yonent bi nga wax, ma mën naa ko wàll. Yonent bi nga ne nañ ko topp, léegi nee na ko dee te jaayante woo, dee nga ci jaahiliya. Léegi comme que yonent bi ngay topp, koo jaayanteel?
Man jamono bi, bu benn amir amoon mu nekk amirul mu'minina jullit ñëpp, damay jaayante si moom.
Règle bii nga teg, yonent bi tegu ko de. Dane ko dee te jaayante woo. Règle boobu nga teg, ku la ko wax? Yow Yàlla ngay topp wala règle nga sa règle bopp ngay
Léegi yenent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan na ngeen jaayante, même bu dee jaam bu ñuul moo leen jiite, parce que boobu jullit ñi dañu am njiit. Bàyyi lëntal yi ngay def, Ibra Faty.
Boobu kan moo leen jiite? Boobu kan moo leen jiite?
Jullit ñi dañu mës a am njiit. Ñaata xalifatul muminin?
Non, non, non.
Xaar, xaar, xaar.
Xam nga yow, man ay hadis laa la
Baal leen ma, baal leen ma, s'il vous plaît, baal leen ma.
Bismillah.
Sëñ Xalil, baal ma ci sa micro bi. Sëñ KYC, baal ma ci sa micro bi. Léegi sëñ Muslim, yaakaar naa su ma la joxee question bi, yow tamit après ma jox ko sa question, mooy gën pour ñu éviter échange bu ula bi. Léegi yow, xadis yonentu boobu mu wax ne képp ku faatu te jaayantewul dee na deewuk jaahiliya, question bi ma la ciy laaj mooy noo ko déggee ak yow kan nga jaayanteeg jamono ji ñu toll? Bismillah, sëñ Muslim.
Waaw, man ni ma ko déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonent bi bi mu fi jógee dafa teg xalifa, jullit ñëpp dañ ñëw jaayante ak moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tegee xalifa, képp koo xam ne jaayantoo ak kooku, dafa mel ni jaayantoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne na ngeen ñëw ngeen jaayante ak koo xam ni képp koo xam ne dafa deete. Te xadis boobu man gisuma ko, xaw ma ndax wér na wala wérul, mais amaana jamono bii su ma doon jaayante, damay jaayante xalif ko ami koo xam ni jullit ñëpp dañ ko topp, ma topp ko ndax day topp Yàlla, topp yenent bi, muy amirul muminin, comme nu mu doon amee bu njëkk. Amaa léegi amirul muminin amul, donc gisuma ku may jaayante la. Xanaa ma jaayante si Yàlla ak yenent bi. Du ma jaamu benn buur bu dul Yàlla. Gëm naa ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni si man. Waaye salaamaaleykum.
Jërëjëf. Xam naa xadis boobu maa ngi lay fàttali ne mu ngi ci Saxiixu Muslim, ci xadis numéro 1851, 1851, Saxiixu Muslim. Léegi beneen question bi ma am ci sa question bi, te dinaa laaj itamit suma pare Xalilu Rahman, mooy ndax yonentu bi bi muy wax ci képp ku dee te jaayantewul, daf doon wax ci jamaatul muslimina bi yépp wala ci afraad yi? C'est-à-dire ndax daf doon wax jullit ñëpp de façon communautaire, bu ñu amee njiit, il faut que njiit boobu nekk koo xam ne pour ñëpp la, wala daf doon wax de manière singulière, jullit bu nekk war ngaa am koo jaayanteel, te nit ki su deewee te amul kum jaayanteeg, dee na deewu jaahiliya? Allez-y, sëñ Muslim.
Voilà, yaa Cheikh, loolu moom wax dëgg Yàlla foog ma dem laaj ku ma ëpp xam-xam si loolu, ku mel ni docteur wala koo xam ne Yàlla dénk na ko fatwa, mu leeral ma, après ma tontu la si.
Jazakallahu xeyran, jërëjëf. Léegi xam naa balaa may ñëwaat ci yow, ma ñëw ci sëñ Xalil tuuti. Sëñ Xalil, baal ma nga ubbi sa micro.
Waaw, bismillah.
Ndax dagan na ñu topp keneen ku dul Yàlla ak ab yonentam? Bu fekkee dagan na, lan mooy sa dalil de façon concise, lu gàtt rek, lan mooy sa dalil ci loolu? Ak ndax boo toppee nit ci loo xamante ne dëppoo wut ak li Yàlla ak yonentam digle ci jàngale ak i tere, ci ay digle ak i tere, ndax loolu war na ci diine wala war na ci jullit mu def ko? Maanaam nga topp ma, ma di la digal loo xamante ne ni Yàlla ak yonentam digalul lu ko, ba pare nga di ko def.
Waaw kay, ndax war nañoo topp keneen ku dul Yàlla ko yonentam? Yàlla ko yonentam moo ñu wax ne nañ topp keneen ku dul ñoom ñaar, ndax bi mu ne atii'u llaaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum la ci teg, te ulil amri yaakaar naa du Yàlla ak yonent bi. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne bi mu fiy jógee uusiikum, maa ngi leen di dénk bi taqwa laa, ci ragal Yàlla, wa samahi, ak dégg ndigal, wa taaxati, ak topp. Ba pare ne man xalaxa yadan min taaxatin, képp ku nocci bañ a topp, laq Yàlla, da nga dajak Yàlla yomal xiyaamati, laa xujjata loo, doo amul lay. Mooy xadis boobu ci Muslim, Sahihu Muslim. Kon boobu yaakaar naa leen war nañoo topp keneen. Léegi nag, ndax ki ñu topp dañoo war a digal li ñu Yàlla digal ak li ñu yonent bi digal, kooka lañ war a topp. Ki ñuy topp dañoo war a wax ndigalu Yàlla, di ñu tere tere Yàlla yi. Léegi nag reste à savoir lan la ñuy wooyee ndigalal Yàlla. Est-ce que mooy man li ma ko déggee? Ndax gis nañ ci Alxuraan hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, te lam doon def bu ñu xoolee ci zahir Yàlla da koo tere, rey nit Yàlla da koo tere. Min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man xatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi faka annama xatala naasa jami'an. Kon Yàlla nee na ku rey benn nit mel na rey nga humanité bépp, mais ki ñu toppoon dafa rey nit. Kon lan mooy ndigalu Yàlla foofu? Rey nit. Kon yow li nga jàppee ndigal Yàlla da nga koy jëlee ci ki nga topp. Léegi nag bi nga koy topp da ngaa war a am critère yoo ko toppee. Loolu laa ko doon tegal depuis le début, mooy dafa dem ba am ay tegtal yu koy suñ borom jox, mu gis ko ci kooku, ne ko nag hal attabi'uka. Boo xamul tegtal yooyu nag, koo gis mën ngaa jàpp ne jinne lay topp. Waaw, barakallahu fi.
Jërëjëf. Léegi beneen question bu ma am pour yow balaa may ñëwaat ci sëñ Muslim, mooy su fekkee ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na dara muy xadis bu wér, ndax lu ñu war a topp la, lu ñu war a jëfee la? Yow tey jii fi nga toll, suñu la indiloon xadis yonentu bu mu wax mu wér, ndax pare nga pour jëfee ko? Waaw wala déet rek laa soxla pour réponse bi, s'il vous plaît. Après ma jox la exemple.
Waaw, pare naa pour jëfe ko, incha Allah.
D'accord. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku génn àdduna jaayante woo ak benn, amoo jaayante ci sa ndoddu, boo dee dee nga deewu jaahil. Yow kan nga jaayante? Ndax xadis boobu jëfee nga ko yow?
Waaw, jëfe naa ko de, Sëñ Muntaxa laa jaayante.
Baax na, jërëjëf. Maa ngi dellu si waat ci yow, sëñ Muslim. Baal ma ci sama micro, s'il te plaît. Voilà, sëñ Muslim, yow lan mooy sa taxawaay ci xadis bu wéri jugee ci yonent bi wala ci saxaabaam yi? Lan mooy war a nekk ci sa taxawaay ci xadis boobu? Ndax lu ñu war a gëm la jëfee ko, wala lu ñu war a ut ay subterfuge la ak ay méthodes yu ñuy mën a jaar pour dévier ko?
Bu weree, topp rek.
Topp rek. Voilà. Léegi dafa am benn xadis bu ma lay jox, comme ni ma joxee sëñ Xalil Rahman xadis mu wax ma ci taxawaayam. Dafa am xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari, xadis numéro 841. Xaddasana Isxaaq Ibnu Nasr qaala xaddasana Abdurazaq axbarana Ibnu Jurayj axbarani Amr an Abad wala an. Ndax yéen a ngi may dégg?
Déggatuñ la woon de.
Fan nga mujj a dégg, sëñ Muslim? Baal ma.
Déggatuma woon lu bëri, da nga commencé hadis bi rek mu dem ci réseau bi dem.
Voilà, ma ne am na benn xadis bu nekk ci Saxiixul Buxaari, xadis numéro 841. Xaddasana Isxaaq Ibnu Nasr xaddasana Abdurazaq axbarana Ibnu Jurayj axbarani Amr anna Aba Macbadin mawla bni Abbasin axbarahu anna bna Abbasin Radiallahu anhuma axbarahu anna rafa sawti bi zikri xiina yansarifu nnaasu min almaktubati kaana ala ahdi rasulillah wa kuntu alamu ida nsarafu bi zalik. Maanaam Ibnu Abbas radiallahu anhu, saxaaba yonentu la, moom moo wax ne yëkkati sa baat di zikkar, di tudd Yàlla, dafa nekkoon ci jamono yonentu bi, saxaaba yi daan ko def, te moom Ibnu Abbas noonu la daan xamee ne sëlmal nañ julli. Léegi yow, xadis bi, ndax pare nga pour appliquer ko tey tey? Parce que mu ngi ci Saxiixul Buxaari te wér na.
Yëkkati baat si tudd Yàlla.
Buñ sëlmalee julli, maanaam booy sëlmalee julli farata ba pare, yëkkati sa baat, gaa yi ñoom ñëpp ngeen yëkkatandoo seen baat di tudd Yàlla.
Non, comme ñu sëlmal après tasbih nga ko def si kaw wala ban genre tudd Yàlla?
Waa rafu sawti bi zikri daal la wax, waxut rafu sawti bi tasbih, waaye rafu sawti bi zikri la wax. Damaa xamul nag teg sa xadis bi, loolu la wax, 841 ci Saxiixul Buxaari.
En tout cas bu saxee sunna mu wér, dama koy jëfee. Man topp lu dul sunna, moom laa ñaan Yàlla topp. Maanaam man sama diine bi dama bëgg lépp lu ma si def, ma def ko comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daje. Su ma dajee ak sama borom, mu ne ma jëf bii lu tax nga def ko, ma ne ko sa Yonent bi moo ko digle faqat. Loolu rek laa bëgg sama jaamu Yàlla.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran wa baraka fiik. Léegi xadis bi mu ngi ci Saxiixul Buxaari, kon sax na ci sunna, parce que Saxiixul Buxaari téere bu sax ci sunna la, te li fa nekk tamit boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne sax na ci sunna. Ndax pare nga pour commencer ko appliquer dès demain boo jullee fajar?
Waaw, xam nga du sunna yëpp la ñu mën a appliquer, parce que sunna yi bëri na te appliquer wuñu yëpp. Donc naa si jël lu ma mën a appliquer, yi ma mënul appliquer après du ma ko appliquer, parce que sunna yi bëri nañ loolu, mënuma leen matal sax.
Macha Allah. Léegi selon sa réponse bii nii, ndax kon sëñ Xalilu Rahman mënul am sëriñ bu muy topp, sëriñ boobu di appliquer lenn ci façon sunna yi nga xamante ne yow appliquer woo ko? Parce que comme ni nga ko waxee, sunna yi bëri nañ ba mënuñoo appliquer lépp. Maanaam yow am na benn pàcc boo mën a appliquer, keneen am beneen pàcc bu mën a appliquer. Est-ce que bu boobaa dina no baal ma tuuti, baal ma tuuti nga comprendre ma bu baax.
Ñun ñëpp.
Question bi ma la laaj ne après dama koy laajaat sa naataango bi, parce que man yi ñaan ñëpp laa yemale. Maanaam est-ce que kon bu boobaa du nekk maandute, sagam yow sunna yi bëri na ba mënoo ci appliquer lépp? Baal ma ci sa micro bi, maa ngi xaw a am écho, s'il te plaît. Jërëjëf. Léegi bu fekkee par exemple xadis wér na ci Saxiixul Buxaari, ci xadis numéro 841, nga xam ne man mën naa ko def saay bu ma jullee, yow mën nga koo def, keneen mën na koo def, c'est très simple. Mooy boo jullee farata ba pare rek nga ekkati sa baat tudd Yàlla wala nga def say tasbihaat, mais ci baat bu kawe. Bu fekkee yow pare woo pour appliquer ko dès demain, te xadis bi boo ubbee Buxaari léegi gis ko, sous prétexte que sunna yi bëri nañ, du lépp lañ mën a def, est-ce que kon du nekk en plein droit pour quelqu'un d'autre moom mu jël leneen li nga xamante ne yow mënoo ko appliquer, moom mu appliquer ko? Parce que peut-être am na loo xam ne sunna la te yow xamoo ko, am na loo xam ne sunna la te yow jot bi mayu la pour nga utiliser, nga appliquer ko, mais moom jotam may na ko wala xam-xamam may na ko mu xam li nga xamante ne mu réere yow. Est-ce que kon bu boobaa dina nekk maandu te yow ñëw di ko critiquer ci loolu, naan buñ ko ci topp wala buñ ko roy wala? Allez-y, sëñ kii Muslim.
Waaw, xam nga bu fekkee dégg nga ma bu baax, dama ne la au début man critique ma kenn kuy topp Yonent bi, kuy topp sunna. Man wax dëgg Yàlla gisuma lu ma lay critiquer. Képp koo xam ne mi ngi jëfee sunna boo xam ne mënu ma ko jëfee, macha Allah, parce que nit ku nekk bu sëlmalee am na ñaan sunna yu bëri yoo xam ne mën na ko def, yoo xam ne amaana du jeexal yëpp wala temps bi du ko may. Si buy nelaw, buy tëdd, buy génne këram, sunna yi du jeex. Léegi bu fekkee ni beneen mbokk jullit am na sunna boo xam ne mi ngi koy pratiquer te mun ma ko pratiquer, wax dëgg Yàlla dama ko si ñaan Yàlla, parce que sunna laa bëgguñu topp. Man kay sama problème mooy nit ki muy jëf loo xam ne dafa wuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Man kooku laa tiital, parce que nit ki mën na jëf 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 ba dajeek borom kenn duñ ko fay, parce que jëf du mënul rafet fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko wala defu ko wala jàngalewu ko. Donc bu fekkee ni am na koo xam ne mi ngi jëfee sunna boo xam ne man jëfewuma ko, waaw, loolu mooy diine islam. Bu nekkee sunna rek, macha Allah, parce que loolu mooy diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónniwu ko rek pour après mu ñëw ñu lem li mu indoo ñu teg fii, après ñu topp keneen. Loolu du respect sax, wax dëgg Yàlla.
Barakallah fiik, yal na Yàlla fay la. Jërëjëf ci réponse bi. Sëñ Khalil, baal ma ci sa micro bi. Question bi pour yow la. Yow, hadis bi ma jox mbokk mi, Te mu nekk ci Saxiixul Buxaari, xadis numéro 841, yëkkati sa baat di zikkar ginnaaw bi nga sëlmalee ci julli farata, wér na ci sunna, ndax pare nga yow pour appliquer ko?
Waaw, pare naa fajaru tey jii kay, ginnaaw moom laa jublu, bu ma paree def ko, incha Allah.
Léegi bu fekkee sunnas yonent bi am na lu ci wér, yow mënoo appliquer lépp. Sëñ Muslim moom bu ñëwee di ci appliquer lim ci mën, lu mel ni par exemple cëkkal tubay, yow nga gis ne loolu mënoo ko pour des raisons x et y, moom mu gis ne wér na ci sunna pour mu def ko. Lu mel ni guddal sikkim, moom mu gis ne wér na ci sunna pour mu def ko, yow nga gis ne pour des raisons x et y mënoo koo def, ndax war nga koo critiquer ci loolu naan ko ci réer la nekk?
Déedéet, su ma amee dalil bu wér ne li mu nekk moom sunna la, moom am na ci dalil, loolu moom dama ko ciy ñaanal Yàlla, donte lottu naa ci sax. Su ma ci amul dalil nag, ma laaj ko. Su ma joxee dalil boo xam ne nii wér na ci moom, ma nangul ko ko, ñaanal ko aw yiw, incha Allah.
Jërëjëf. Léegi sëñ Muslim, damaa bëggoon nga limal ma ñetti yëf. Sëñ Xalil, baal ma ci sa micro. Sëñ Muslim, dama bëggoon léegi yow nga limal ma ñetti yëf yoo xamante ne ni jàpp nga ne sëñ Xalil ci lim nekk, maanaam yoon bi mu nekk muy tasawuf, ñu ngi koy def te wuute na ak sunna. Maanaam cite-moi juste les grandes lignes, ñetti mbir yoo xam ne yow en âme et conscience jàpp nga ne lii wuute na ak sunna yonent bi te waruñ cee topp doomi aadama.
Waaw, bi si njëkk te mu gën ma metti mooy bàyyi julli, bàyyi woor, waruñu si topp benn nit. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ànduma si, wax dëgg Yàlla. Te jàppuma tamit, ànduma tamit ak ku koy layal. Ànd naa nag ak képp kuy critiquer jullit boo xam dafa bàyyi julli wala mu bàyyi woor, nga fexe mu dellu si julli ak woor, moo gën nga koy jéem a layal di ko dëgëral si li mu nekk.
D'accord, ak lan? Boobu mooy premier bi, bàyyi julli, bàyyi woor.
Waaw, bàyyi julli, bàyyi woor ak
Su ma sañoon bàyyi julli, bàyyi woor bi ñu def ko mu nekk benn, parce que benn benn catégorie la. Kan moo ko wàccee? Bu fekkee modérateur dafa am ku ko wàccee.
May leen ko loxo waay, na yéegaat. Xaar ma envoyé ko demande.
May def demande ma yéeg, dañ ma wàccee de, mbokk yi, bu leen ma wàccee.
Ah, léegi ku ko wàcce nañ dindi modération bu
El Hadj, El Hadj, ngir Yàlla, su dee gis nga ki ko wàccee, mën ngaa dindi modérateur am au moins ba débat bi. Léegi sëñ Muslim, continuel, bàyyi julli, bàyyi woor.
Xam nga moom da nga ni ko bu fekkee ni gis na si man loo xam ni.
Non, moom dinaa ñëw ci moom après. Yow fi mu toll nii man ak yow la, moom dinaa ñëw ci moom en toute équidistance. Yow dimbale ma ci li ma la wax ne rek, ñetti, limal ma ñetti mbir.
Waaw, fekkee gis naa si moom lenn loo xam ne dafa wute ak sunna.
Ci moom wala kuréel gi mu nekk. Ñetti yëf yoo may limal yoo xam ne dafa wuute ak sunna te waruñ cee topp doomi aadama, ñu moom mu war koo bàyyi.
Waaw, mooy bàyyi julli ak bàyyi woor ba pare di ko layal si islam. Loolu wax dëgg Non, ñaar la, parce que julli ponk bu rëy la, koor ponk bu rëy la.
Loolu benn la.
Donc nit
Ah, da nga leen a séparé, d'accord.
Ak beneen bi mooy yaakaar àdduna ak àllaaxira keneen ku dul Yàlla. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa wute ak sunna. Donc sama sago tamit loolu ñu bàyyi ko.
D'accord, ak ban?
Ñett yooyu.
D'accord, bàyyi julli, bàyyi woor ak yaakaar keneen ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira. Jazakallahu xayran, jërëjëf. Baal ma ci sa micro. Léegi sëñ Xalil, yow ñett yi Muslim wax la, muy bàyyi julli, bàyyi woor ak yaakaar ku dul Yàlla àdduna ak àllaaxira, ndax yow dangaa am lu koy layal, waaw wala déet? Wala bu fekkee amoo lu koy layal, ndax pare nga pour bàyyi ko tey, wala pare nga pour critiquer ko, ànd ak moom xeex loolu tey? Réponse bu gàtt laa soxla, s'il te plaît.
Waaw, léegi bàyyi julli, bàyyi woor, loolu amut ku ko digle ci yoon bi ma nekk. Bu dee am na ko moom na ko indi. Amut ku ko digle, loolu dama ko defee benn ngi noonu. Yaakaar keneen ku du Yàlla defuñ ko. Pare naa, bu dee dama koo def ma bàyyi ko léegi, ndax sama sëriñ moo ne ma an man zanna xayra la yux ni aw yadur fa zaaka fi daare ni zu kaddin yadur. Ku yaakaar ne am na keneen ku Ku wuuteeg Yàlla kuy jariñ baa ngay lor, yow di nga am coono ci àdduna, di nga ko am ci àllaaxira. Lim tuddee yaakaar Yàlla nag, yaakaar keneen ku dul Yàlla tamit su paree moom, mais man yaakaaruma keneen ku dul Yàlla. Sama sëriñ nee na ku yaakaar keneen ku dul Yàlla di nga am coono ci àdduna, di nga ko am ci àllaaxira. Beneen bi, ñàkk julli ak ñàkk woor, na ma indil ku ko tere ne bu leen julli ci suñ yoon wi. Bu dee am na ku ko def tamit, li àtte yi ci am suñ kii leer na. Ku koy def te weddi ko, sëñ bi nee na yéefar nga. Ku koy def, dégg nga maam, te weddi woo ko, sëñ bi nee na dañ laa war sa àtte mooy rey. Yaakaar naa loolu leer na. Ci loolu laa tënku man tamit.
Jërëjëf ci réponse bi. Léegi balaa ngay tëj sa micro, bëggoon naa yow nga limal ma ñetti yëf yoo xam ne jàpp nga ne sëñ Muslim kuréel gi mu nekk ñi ngi koy def te dëppoowut ak sunna yonent bi te war na koo bàyyi. Ñetti yëf comme ni ma ko laajee.
Benn mooy tawasul bi ñuy tere ci yonent bi, tere bi ñuy tere dem siyaare ji bàmmi barbu yonent bi, dégg nga, muy ñaar, maanaam li ñuy wooyee ñoom saddu rexaal ak tawasul ak istixaasa, nga xam ne dafa am ay dalil, nee nañ ku ko def yéefar nga. Man gis naa ko seen téere sëriñ. Léegi loolu ndax moom pare na pour def ko wala da koo jàppee lu dul sunna?
Jërëjëf, baal ma ci sa micro bi. Léegi sëñ Muslim, dégg nga moom li mu wax, duma la laaj ndax d'accord nga ci wala d'accord ci, ndax dafay ubbiwaat beneen buntu ci ñetti mbir yi nga xamante ne yaa ngi koy critiquer moom ci yoonam bi mu nekk. Léegi dama lay laaj comme ni ma ko laajee ci ñetti mbir yi muy critiquer yow ci yoon wi nga nekk, mooy tawassul ak dem ziyaara ji yonent bi ak istixaasa yi ngeen di critiquer naan kenn waru koo def. Ndax pare nga yow pour bàyyi ko parce que dëppoowut ak sunna selon moom te dafa am ay dalil yu sax yu koy layal? Ndax pare nga pour bàyyi loolu dellu siwaat ci yoon wi mu nekk?
Waaw, man lépp lu ma indil, muy moom muy beneen jullit bu dul moom, lépp lu ma indil loo xam ni saxul si Alxuraan, saxul ak sunna, bàyyi moom pare naa pour léegi léegi bàyyi moom, duma si jël temps. Sëriñ bi nag, yal na Yàlla fay la, parce que bokk nañ fi benn live man ak moom, mu layal ñàkk julli ak ñàkk woor. Tey mi ngi nii di ko wetti, macha Allah, yal na Yàlla fay la.
Amin, ñi bokk lépp incha Allah. Jërëjëf yow tamit ci dal gi ak kii bi, ndax xam naa ne seen xam-xam moo tax ñun ñëpp ñu nekk fi pour bëgg a jëriñu ci yéen. Alors léegi comme yéen ñaar ñëpp tontu ngeen ci question yi nga xamante ne amoon naa ko pour poser leen, damay ñaan mbokk yi nekk ci kaw te doon déglu waxtaan wi, bu fekkee am nañu ay questions yu ñu leen bëgg a poser, kenn ku nekk ci mbokk yi am na benn question rek, s'il vous plaît, parce que temps bi mu guddi.
Léegi Est-ce que duñ def commentaire 2 minutes bala ñoo ñëw wala?
Waaw, d'accord. Léegi Emi, danga may defalal sëñ Xalil Rahman 2 minutes, boo paree nga defaral, wala njëkk la defal Muslim 2 minutes, soo paree nga defal sëñ Xalil 2 minutes. Bon, xaar leen, xaar leen. Kan moo bëgg a njëkk a commenter ci yéen ñaar? D'accord leen ci ba pare.
Ah, su bëggee ma may ko de, na ko wax rek.
Sëñ Muslim, bëgg ngaa njëkk a commentaire wala da ngaa bëgg bàyyi ko moom mu tàmbali? Muslim.
Ma ne may naa ko.
Ok, léegi sëñ Xalil, yow njëkk la tàmbali. Emi, defal ko 2 minutes mu commentaire ci li ñu doon wax te mu talxiis ko. Après yow Muslim, soo paree yow tamit nga jël nga talxiis ci waxtaan wi yëpp. Après yeneen mbokk yi, ku nekk am na une question pour yéen.
Waaw kay, léegi li tax ma ne dama bëgg commentaire sax, li mu wax ne dama doon layal ñàkk jullee ak ñàkk a woor, ak li mu wax ne par exemple suñu yoon dañuy am ku ñuy yaakaar keneen, li mu ko tuddee, li mu tuddee yaakaar keneen ku dul Yàlla, loolu bu bëggee ñu débat ci loolu, tuddul yaakaar keneen ku dul Yàlla, loolu mooy dëgg dëgg yaakaar Yàlla. Moom nag mën na koo tuddee loolu. Beneen bi, ñàkk jullee ak ñàkk woor, dama ne amut ku ko digle ci suñu yoon wi. Moom dafa ne yoon wi dafa am ku fiy digle wala dañuy topp nit ci ñàkk julli, ñàkk woor. Loolu amut kuñ ciy topp ku ko digle ne lii baleen ko. Bal kiñ koy waxal sa na ne bu ma kenn tuumaal, waxuma kenn bu mu julli, waxuma kenn bu mu woor, Yàllaa ma ne. Loolu laa layal nag man. Li ma layal ba tey maa ngi koy layal. Yàllaa ma ne yàgg ku la topp. Amee lu ma leen borub julli, amee lu ma leen borub ko, loola laa ne ndax sax na ci Alxuraan wala sax na ci sunna. Nañ ci ñëw, pare naa pour débat ci. Waaye ay argument nag damay indi ay Alxuraan, indi ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luy wane ne loolu Yàlla mën na koo wax ab jaamam ñu topp ko ci. Ndax nit ñëw ni ci yonent bi ne ko inna shara'i'al islaami xat kasurat alay fa axbirni bi shay'in atasabbatu ilayhi. Sariixal islam bi dafa bëri ci man, jox ma mbir moo xam ne ni li may wax Albani saxal na ko xadis bi.
Mu ne ko laa tazaalu lisaanaka ratban an zikrillaahi, bu sa làmmiñ wow di tudd Yàlla. Léegi yonent bi day teggi li sharia ba nit ki naan ko sharia dafa bëri ci man, jox ma leneen lu ma sax, mu naan ko na nga sax ci tudd Yàlla. Man la ma doon layal maa ngi ak argument yi ba léegi. Beneen bi, yonent bi ne Yàlla moo farataal julli juróom. Xadis boo bëggee ma tafal la ko, maa ngi moom fii. Ku ko def fonk ko, sàmmonteeg moom, Yàlla warul na la dugal àjjana. Ku ko def, ku ko defut, bu neexee Yàlla mu mbugal la, bu ko neexee mu bàyyi la. Waxut ne ku ko defut yéefar nga de, comme yéen li ngeen di wax. Na pare pour débat ci beneen bi ma layalee ko loolu. Buñ ko doon layal lu ñuy wax, ndax Yàlla mën naa joxe loo xam ne nii c'est général, muy ab constitution, ba pare jox nit exception muy décret. Ma ne waaw, loolu mën naa ne. Yàllaa ne képp ku rey nit safaraay sa kër. Wa man xatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu. Yam waxaat ne képp ku rey nit da ngaa def crime contre l'humanité. Min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala naasa jami'an. Yàlla dafa tere rey nit ba pare ab yónnent ànd ak nit, ñoom ñaar ñu dem ba fekk ko xale waaja rey ko, ba yónnent bi sax dafa jaaxle naan ko a xatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin. Comme que ab yónnent moo mën a diingan nag ku def lu wuuteeg sharia, te kooka la mu doon def ci ndigalal Yàlla la ko teg, te Yàlla permettre ko ko. Wa fa'altu an amri. Keneen bu dikkee wax loolu dañ koy xool ci ragal Yàlla. Man boo ñëwoon wax ko yow dama la topp. Ki ñëw wax ko nag damaa gis ci moom mandarga yu tax ma xam ne Yàllaa ko ko wax. Loolu nag day dugg ci gëm ak ñàkk a gëm. Su paree pour débat ci loolu pare naa ci. Man li ma doon layal ba tey maa ngi koy layal. Waxuma ne dama doon layal ñàkk julli, ñàkk Yàlla digle julli, dañuy julli. Li muy wax nag ci suñu yoon wi noonu amul ku digle ne bu kenn julli, déedéet, dafa neex Yàlla lii la ma wax. Loola nag am ñu ko ci topp, loola man loola laay layal. Moo tax lu ma bëggoon a commentaire ba mu yàq samay wax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Defaral Muslim 2 minutes, s'il te plaît.
Ne 2 minutes yi mat nag su wàññi dara baax na ma ñëw. Waaw, cheikh bi, comme macha Allah, am naa yaakaar que ni yaa ma sut allo ëpp ma xam-xam. Ma bëggoon hadis bi mu wax ni est-ce que wér na? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne dafa am benn waaye bu ñëw ne yonent sallallahu alayhi wasallam, sariatul islam dafa diis si man, est-ce que doo ma digal ay mbir yoo xam ne dama koy def? Yonent mu jox ko ay zikr. La chaque kooku day julli di woor, teggilu ko sharia tamit. Bu fekkee ni hadis boobu wér na, Cheikh Baye, nga dimbali ñu, parce que loolu du daliloo pour teggil nit julli ak woor. Amaa ñaareel bi, bu fekkee ni est-ce que wér na nit nee na Yàlla xamal na ma, te koo xam ni amul benn risaala bu wàcc si moom, buntu yonent yi tëj na, mu ñëw si gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu taxaw ni Yàlla moo ko teggi lii wala lële, est-ce que dañ koy jël chariatul islam ak ku mën a nekk, ndax jullit ñi am nañu droit jël loolu? Loolu tamit, cheikh bi, yow laa koy delloo si atte pour ñëpp rek, mu bañ a nekk par parloo, ndax jullit mun a taxaw ni moom nee na nag loolu ku mu neex mu gëm, parce que du ñëpp ko mën a gëm, parce que lépp loo xam ni ki ko wax Yàlla yónni ko, loolu du ñëpp am droit di ko gëm. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Man nag li tax ma koy weddi mooy ki Yàlla yónni saxalul lool. Donc est-ce que nit ki, Cheikh Baye, yow laay laaj masala boobu pour nga tontu ma si, mën na ñëw gannaaw yonent bi, Yàlla yónni wu ko, risaala wàccul si moom, mu taxaw mu ne Yàlla nee na ko, après jullit ñi di ko jël di ko jëfee? Loolu daal laa bëggoon ñu leer nit. La chaque ni def nañ fii débat, mu dugg di leyal ñàkk julli ak ñàkk woor, ni ñàkk julli maandu moo gën ñàkk julli, xam nga julli moo gën xaw ma lan teg teg. Tey moom bu ñëw génn mu génnaat si loolu, wax dëgg Yàlla dañu rafetlu sa xam-xam, parce que xam naa ne ay borom xam-xam ñoo fi teew, moo tax mu changé discours bi, mu waxaat li gën a rafet. Mais jour bi ñuy wax enregistrement baa ngi fii sama téléphone, Yàlla xam na ne daf ko layal. Deuxième bi mooy fi mu waxee si yent Yàlla Moussa dafa rey nit, léegi mu ne kooku Yàlla da ko teggil sharia. Est-ce que jamono boobu loolu la ñu àtte si jamono bi? Maanaam moom xelam lay xalaatee, ndegam Yàlla mën na may kële la, mën na ko may kii, te indi fi benn dalil, xalaatam rek la demee. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi jégalu ñëpp, vraiment waxtaan bi neex na, am na solo. Nii rek lañ ko bëggee, ñun ñëpp ñu wax si dal, ñu wax xam-xam. Fii débat bi kenn saagu fi, kenn waxu wax ñaaw.
Xam-xam génn na. Donc tëjal sa micro.
Non, hadis bi nga wax laa la bëggoon a indi rek, comme que danga ko Te moom mu
Non, non, non. Sëñ Xalil, bàyyi, sëñ Xalil, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Ah, kon baax na.
Comme am na borom xam-xam bi fi nekk, wax dëgg Yàlla, moom laa ko laaj, ndax jullit mun a taxaw muy gëm nit ku ni Yàlla nee na ko, Yàlla nee na ma, te risaala wàccul si moom, Yàlla yónniwu ko, buntu nubuwa tëj na, nga ni Yàlla nee na ma. Est-ce que jullit ñi am nañ droit jël loolu? Ndax jullit ñi nag dañoo bëri, mun ñu am lu tolloog 2 milliards jullit si àdduna bi, benn taxaw ni Yàlla nee na ma, après ñu jël ko, fekk am na milliards jullit yoo xam ne jotuñ si loolu. Laa budda ni islam du demee noonu. Donc loolu laa bëggoon seex bi mu ñëwal ma si maanute àtte ak beneen kii bi nga wax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Muslim. Xam naa bu fekkee pour xadis bi ngay laajte, dinaa la jox référence yi, après ma jox la àtte bi nga xamante ne moom moo ci am. Mooy xadis bi sëñ Xalilu Rahman wax ci ne am na nit ku ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Inna sharaa al islaami qad kasurat alayya." Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah wala bi zikrillah." Boo delloo ci musannaf bu Ibn Abi Shayba, di nga ko fekk ci xadis numéro 29 453, di nga ko fekk ci xadis numéro 35 053. Ci Musnad Ahmad mooy xadis numéro 17 680 ak 17 698. Ci Sunan Ibnu Maaja mooy xadis numéro 3793. Ci Sunanu Tirmizi mooy xadis numéro 3375. Ci Musnadu Shaamiyin bu Imaamu Tabarani mooy xadis numéro 2008 ak 2544. Ci Mustadrak bu Imaamul Xaakim mooy xadis numéro 1822. Ci Sunanul Kubra bu Imaamul Bayhaqi mooy xadis numéro 6526. Ci Shu'abul Iman bu Imaamul Bayhaqi moo fay xadis numéro 512. Ci Jaamiul Usul ci Ahadisi Rasul bu Ibnul Athir mooy xadis numéro 2561. Ci Al Ahadisul Muxtaara ñëw na fa ci volume 9 ci page 44 ak volume 9 page 83. Naka noonu ci Tuxfatul Ashraf bi Maarifatil Atraf bu Imaamul Mizzi mooy xadis numéro 5196. Ci Itxaaful Mahara bu Ibnu Xajar al Asqalaani moo fay xadis numéro 6940. Ci Jaamiu Saxiix bi ma laysa fi saxiixayni moom moo fay xadis numéro 46 ak xadis numéro 1619. Jaamiul Masanidi naka noonu moom itamit bi ma laysa fi saxiixayni moom moo fay xadis numéro 558. Atte bi nga xamante ne boroom xam-xam yi jox nañ ko ba ci Imaamul Albani ci taxqiq bi mu def Sunanu Tirmisi mooy ne xadis bi xadis saxiix la, mooy ne xadis bi xadis saxiix la. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Ibnu Xajar ci boppam wéral na xadis bi, ci ñi mujj ñi al Cheikhul Albani wéral na ko. Nit ki dafa ñëw ne yonent bi: "Tey lislaam yi bëri na ci sama kaw, diis na, digal ma lu may jàpp." Mu ne ko: "Sa làmmiñ bi bum dañ ci taquk tudd Yàlla." Alors, quant à beneen question bi, bon, lii nag dama ko tontu à équidistance, man jëluma part ci seen débat bi. Vous m'avez posé une question en tant que dangaa jàpp sama maandute, dama laa tontu par équilibre et vous en faites ce que vous voulez de la réponse que je vous ai donnée. Quant à beneen question bi, ndax nit am na droit indi leneen ne Yàllaa ma ko wax? Bon, Yàlla dafa wax ci Alquran ne: "Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min waraai xijaabin aw yursila rasula." Kon am na ñetti anam yu Yàlla di waxee ak nit, te saxul ne Yàlla ab yonent kese lay waxal. Maanaam Yàlla dina wax ak keneen ku dul yonent, te loolu sax na ci Alquran. Yàlla wax na ak Sayyidatuna Maryam, Yàlla wax na ak yaay yonentu Yàlla Muusa, wa awxaynaa ila ummi Muusa an irdiihi. Yàlla wax na sax ak ay njanaaw, ay abeille ñuy defar lem, wa awxaa rabbuka ila naxli ak yu mel noonu. Kon Yàlla dina wax ak mbindeefam yi, moom nag moo xam anam bi muy waxee ak ñoom. Léegi nag lii différence bi te boroom xam-xam yi wax ko mooy kooku la muy indi noonu ne Yàllaa ko ko wax, bu dee ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, loolu bu mu nekk sharia bu bees. Maanaam nit du ñëw ne yonent bi nee woon na julli juróom juróom yoon la ci bis, man yokkal naa leen ci benn muy juróom benn, kooku kenn du ko jël. Yonent bi nee woon na julli juróom yoon la par bis, man wàññi naa leen ko muy ñeenti yoon wala ñetti yoon, kooku kenn du ko jël. Yonent bi nee woon na Ponk lislaam yi juróom la, man daaneel naa leen benn ponk, kooku kenn du ko jël ak ku ko mënti wax. Li muy indi kon bu mu nekk sharia bu bees. Ñaare bi, bu mu contredire lu sax ci sharia yonent bi, bu mu contredire loo xam ne sax na ci sharia yonent bi. Maanaam yonent bi nee na lii baax na, nga ñëw ne baaxut. Yonent bi nee na lii baaxul, nga ñëw ne baax na, bu mu am. Mais bu fekkee ñaar yooyu amul, nit ki Yàlla mën na ko waxee mu ñëw wax, te boobaa atte ba muy am du nekk atte wujub ci mboolem jullit ñi, parce que comme ni nga ko xamee, atte sharia yi juróom la. Dafa am farata, am te moom mooy waajib, am xaraam, am makruh, am mustahab, am mubaax. Kon la Yàlla di jox nit ki ginnaaw yonent bi, loolu du nekk lu war musulman bi nekk Inde, nekk Sénégal, nekk Afrique du Sud, nekk Japon. Non, mën naa war nag moom ci boppam, moom mi ko Yàlla wax, ak jagoo communauté bi ko gëm ci loolu, wa man amana maaka. Voilà, mais yu mel noonu du nekk ci faraid yi nga xamante ne jullit ñëpp ñoo ko bokk.
Aywa.
En tout cas lii laa xam daal ci masala bi, te boroom xam-xam yu bari wax nañ ci.
Pour leeral bi nga tontu foofu, da nga ni Yàlla mën na waxee nitu Yàlla wax ko, mais du nekk loo xam ne dafa wute ak sharia. Est-ce que koo xam ni dafa teggil nit julli ak woor, xam nga loolu dafa wute ak sharia?
Dëgg la, li nga wax dëgg la.
Waaw, parce que da nga ni Yàlla mën na wax ak nit, mais ki mu waxal noonu, bu fekkee lim ko wax dafa wute sharia, dafa wute ak sharia, wax jooju duñ ko jël, wérul. Loolu nga wax léegi.
Loolu laa wax.
Waaw, kon ki nga xam ni dafa jox nit bu mu julli, bu mu woor, mu ne Yàlla moo ko wax, kon wérul.
Loolu kenn amu ci sikk sàkk, man wuutewu ma ci ak yow, te yaakaar naa Xalilu Rahman tamit du ci wuute ak yow. Xaw ma nag, mais xamaguma position, mais yaakaar naa moom.
Loolu jubóo nañ si.
Waaw, wuute wu ma ci ak moom de, moom waxuma ne wax, dama ne loolu nga wax ci laa ànd, sama sëriñ ci la ànd, da ne ku julliwul nañ ko rey. Xanaa déggul li ma wax?
Waaw, mais da
Léegi ndax Yàlla dina wax ak nit? Waaw, da ngay déglu nag.
Sëñ Xalil, baal ma. Léegi yow mën nga ñëw, baal ci sa micro, bàyyil Muslim mu continuer. Muslim, continuer.
Waaw kay, bismillah.
Nga da nga wax li sa sëriñ wax, nga ni diw dafa ni amuluma leen boru julli wala boru woor, Yàlla xamal na ma. Te cheikh bi bu muy tontu dafa ni nit ki Yàlla wax, wax ji mën naa wér feek wuutewul ak sariya. Te yow li ngay teggil ñii dafa wuute ak sariya. Bu lëntal rek.
Dèjà sosal nga ma ne ma daa am ñu may teggil dara.
Sëñ Xalil. Sëñ Xalil.
Ah, bismillah, waaw.
Léegi baal ma, baamtuwaatal lépp, ñëpp dégg. Xaar maa silal, baamtuwaatal li nga wax. Sa sëriñ moo ko, sa sëriñ dafa digle julli, nga baamtuwaat li nga waxoon sànq, mi ngi fi, mais baamtuwaatal mu leer.
Léegi xaaral Muslim, léegi bësal sa enregistreur, man ma posé ko question bi, moom mu tontu. Bësal sa enregistreur. Sëñ Xalil, question bi ma lay laaj mooy ndax dagan na ci nit mu teggil nit benn wareef ci faraid yi nga xamante ne Yàlla moo ko digal, lu ki demee ni ki julli wala woor?
Daganut kenn teggil kenn jaamu Yàlla boo xam ne nii Yàlla da koo sartal nit.
Ndax sa sëriñ dafa def lu mel noonu? Yow sa sëriñ dafa am kenn ku mu teggil benn jaamu Yàlla bu ko Yàlla waral?
Amut sama benn sëriñ bu teggil kenn jaamu Yàlla ci àdduna.
Ndax mën nga maa indil lan la Sëriñ Tuuba wax radiyallahu anhu ci koo xamante ne nii dafa bàyyi julli te tay ko, ak koo xamante ne dafa bàyyi julli ànd ak weddi julli gi, kële waratul?
Dane waxlam bi anna salawaatil xamsa, mu ne fardan, na nga xam ne salaat julli juróom farata la, xatxan ci lu dog waxiita lab saa, Yàlla na la Yàlla fegal leen bi zikri wa sunnati wal ijmaahi. Nee na Alxuraan da ko tudd, sunna indi ko, julli ñëpp dëppoo ci. Wa man tarakaha jahdan fa huwa kal murtadi, képp ku ko bàyyi da nga koo weddi nag ne lii bokkut ci diine, yow yaa ko génn ci diine ji. Benn ngeen dañ koy rey te duñ ko jullee, duñ ko suul ci julli ñi, duñ doon alalam, parce que yéefar la. Nee na nag koo xam ne nii saxal nga wa man aqara bi wujubiha, ku saxal ne julli warees na ko def, wam tana mu terew min fi'liha ci di ko jëf, kookee de dañ koy yeexe ba waxtu julli wa jot, kay yore shariha ba ne ko jullil ba waxtu wa jot, ñu rey ko. Te walaw tana dama bu réccoo ne danaa def sax, kenn du ko bàyyi, li xaw fi mahlakin, ndax dafa ragal alkande ga rek. Lii la sama sëriñ wax ci masalam julli.
Jërëjëf, mën ngaa tëj sa micro s'il te plaît. Léegi sëñ Muslim, Li nga doon enregistré ndax mat na? Dégg nga li sëñ Xalil tontu ci masalaam julli mi?
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, léegi par ma baal ma tuuti, léegi par honnêteté intellectuelle, nit kenn du ko waxal lu dul lim waxal boppam, te ñun ñëpp dégg nañ lim wax nii. Même bu fekkee am na lu mu waxoon auparavant, loolu ñun fekkee wuñ ko, mën nañ ko cee bañ a àttee tey. En tout cas li mu wax tey nii moom lañ koy jàppee. Beneen yoon su waxaatee leneen, ñu jàppee ko ko. Waaye tey li mu wax fii moom, ñun ñëpp dégg nañ ko. Xaw ma ndax sa enregistrement bi jël na ko. Allez-y, sëñ Muslim.
Wax dëgg Yàlla, li mu wax fii leer na. Lii la jullit ñëpp dëppoo, lii laa gëm, lii mooy pas-pas bu baax bi, wax dëgg Yàlla. Amaa nag li mu wax ni sànq eggul foofu, bi paa daf ko dagg, xam moom lantalkat la. Li mu wax ni ba tey maa ngi fi ma nekkoon, li ma doon layal ba léegi maa ngi koy layal. Loolu nag bii paa daf ko dagg, mooy mi ngi doon layal ñàkk julli ak ñàkk woor, mais bi mu wax bii paa dafa ñëw si li Serigne Touba wax, mais li mu doon layal jour boobu daf ko dagg. Amaa bu si delluwaatee tey, ma xam ni wax dëgg Yàlla si la nekk. Bu fekkee nag dellusiwaat, ma xam ni tuub na, dellu na gannaaw, xam na ni gëm-gëm boobu baaxul.
Léegi xam nga arab yi dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal wa li kulli xaadisin xadis. Baal ma ci sa micro bi, sëñ Xalil, ngir Yàlla. Fi mu toll nii bëgguma nga interagir ak moom parce que dafay ubbiwaat beneen waxtaan. Nañu jeexal li ba pare. Sëñ Muslim, moom li mu wax tey nii ci lañ koy àtte. Lam doon wax keroog ak lam doon wax feneen duñ ko ci mën a àtte, wax dëgg Yàlla, ndax man mii fekkee wu ma ko woon. Xëy na yow fekkee nga ko. Am na ñu nekk ci live bi ci 644 personnes yi fi nekk, amaana fekkee wuñ ko woon. Li mu wax tey moom mooy li jullit ñëpp gëm, te mooy li Sëriñ Tuubaa bind, te mooy li kilifa yëpp jàngale itamit. Léegi man dama laa bëggoon na wan wala dama laa bëggoon a jàngal benn waxu kenn wala ñaar ñaar ci ay waxam, kenn ci mag ñi nga xamante ne ci Sénégal lañ nekk te nit ñi topp leen. Nga wax ma yow seen wax jooju noonu noo ko déggee, ndax looy rafetlu la, luñ leen war a topp la, wala looy ñaawlu la. Après incha Allah ñu jàll. Sëñ Muslim, bu fekkee yaa ngi fi.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi, waaw.
Voilà, dafa am kenn ci magu Sénégal yi ñu ngi koy wax Baye Niass radiallahu anhu, dafay wax ci benn waxam: tamassak bi azyaali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muxdasaatu falaala. Na nga jàpp ci sembaanu yonent bi, maanaam ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk aju topp ay mazhabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam fu yonent bi jaar rek nga jaar foofu. Wal muxdasaatu nag, lépp loo xam ne luñ sos la, mu ne la bul ko topp, falaala, maa ngi la koy tere. Ci beneen waxam bi mu wax ne: ayaa naasu xallul hazla waqfu muhammada wa illa taraw ni dahra jidda baraa'i. Yéen nit ñi, bàyyi leen caaxaan te ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su dul loolu di ngeen ma fekk diir ak jamono ma nekk aji dañ ci yéen, duma am ak yéen benn affaire. Ñaari wax yi ki ñuy wax Baye Niass, doomu El Hadj Abdoulaye Niass, wax ko, yow lan mooy sa taxawaay ci wax jooju? Ndax war naa koo topp man? Ndax mat na njiit ma topp ko? Ku wax wax ju mel nii, ndax mat na njiit pour ma topp ko ci diine?
Waaw, xam nga mbirum topp moom, man li ma si gëm mooy képp ku may topp loo xam ne Yàlla ak yeneen bi ñoo ko digle, yow laay topp. Man moom topp moom foofu laa si yem. Képp ku ma ni Yàlla nee na, yenent bi nee na, xam ni loolu maa ngi si. Boo ma waxee nag loo xam ne yow sa wax la, mën nga ma ne yenent bi digle na lii, wala nga ne ma ko def lii, te loolu mu nekk loo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wér si yenent bi, dama lay topp parce que.